Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey de taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Sëriñ Maxtaar Jenn. Xam naa sunu koy wax sax xol bu fees dell ak mbégte leen koy waxee. Xam naa kenn ki koy dégg te xamuma te xamul Sëñ Maxtaar day dafa ne kuy wër di taggaate la wala kuy jayaate, waaye wallahi loolu nekku ci, wala kuy def mu baalaxa. Li ñuy wax lépp danañ seet. Bu fekkoon ne 10 la, ñu ne dinañ fexe ba six yi rek la ñuy jàllale, bàyyi li ci des, ndax nit ku nekk nag da ngay wax lu àttan, lu yemoo ak am xelam, waaye boo waxee lu ëpp xelam mën na laa weddi. Moo tax kon dañuy wàññi lenn li, dañ koy wàññi, denc ko, réservé ko. Dama jàpp ne mbégte mi ma bég, Yàlla mi ko bind moo gën a bég ci moom ak yonante bi ak Sëriñ Tuuba, ndax ñoom de seen mbégte, jàpp naa ku dem ci li nu bindal seen bopp ak li nu waxal seen bopp, ndax Yàlla moom jàpp naa ne lu ko gën a foor ci àdduna ak àllaaxira, ay waxam yi ñu koy nettali ak di ko jàng ak di ko jànglu, jàpp naa ne amul ci àdduna lu fi gën a rëy loolu. Yonentam bi nga xam ne moom moo ko tànn te ne roy leen ko, su ngeen ko royee de du ngeen juum, su ngeen ko royee de da ngeen texe. Kooku nag jàpp naa ne képp kuy tax luy tax ñu mën a roy yonante bi, wala luy tax ñu mën a xam yonante bi, wala luy tax ñu mën a bëgg yonante bi, jàpp naa ne loola ku ko def ku nekk nag, waxtu Yàlla. Man nag damaa yor bokk ci ñi nga xam ne damaa yor xol yi dund, yoruma xol bu dee, yoruma xol booy tamit xatamallahu ala xulubihim. Waaw, Sëñ Maxtaar mi dafa doon kenn ci ndaw yi nga xam ne ndawi Tuuba leen ko mën a tudde, ndawi Tuuba ci leen ko mën a tudde. Dëkk bi ku nekk xam ne Sëñ Tuuba da koo sancoon ngir jàng ak jàngale ak yar, jub ak jubal ak jubbanti. Dama jàpp ne sax baat boobu ndax gaa yi jëlewuñ ko fii ci Tuuba. Mu doon baat boo xamante ni moom mii ci la nekk. Bu ci nekkoon rek mu doy sëkk, waaye da cee nekk, nekkal ci njabootam, nekkal ci njabootu ñeneen. Li ma wax ne man mii di wax xam naa te it sama xol di dund. Jàpp naa ne sama doom ci daara ji la jàng ba mokkal alxuraan, ba mi ngi jàng xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, te lépp Sëñ Matar. Damay wax ne la Sëñ Ahmadu Saxiir Lo waxoon, wax ne su ma sañoon de daara ji ku fiy jàng dama lay fay, fay sa ndey, fay sa baay. Man noonu daanaka laa jëflanteeg moom, laay jëflanteeg moom, kon xam naa ci dara. Xam nga ku tabax daara joo xamante ni ci kër gi nga njëkk a am dëkk ca, nga tabax kër ga ba kër ga mel noo xamante ni ku fa romb faaw mu xoolaat ko, xool la, xool ko, nga ne kër gi jël naa ko ak li ci nekk ak li nekk ci kër gi, pàkk bi lépp jox naa ko alxuraan. Ñu jàpp ne boo ko joxee alxuraan xanaa boo fi jógee sa njaboot mën na mu ne déedéet, jox naa ko alxuraan, bu ëllëgee alxuraan mooy donnu kër gi, moom moom kër gi. Ay nit nekk ca di jàng, ay xale yu góor ak i jigéen, xamante ni yonent bi moo waxoon ne sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Xale yooyu di jàng, xale yooyu daanaka dañuy wax ne internat bi gën a civilisé, bi gën a set, bi dàq jàngale, yi bokk ci yi dàq jàngale, bokk ci yi gën a néew lu ñuy laaj, mooy daara, mooy internat bi. Ndax benn xale du fa nekk jóge fi di xalaat ne la may lekk sunu kër moo dàq wala fa may tëdd sunu kër moo dàq. Loolu amul, kenn du ko wax, jàngalekat bi du ko wax, waajuru dongo bi du ko wax, dongo bi du ko wax. Kon jooju daara jàpp naa ne Te daara la tax xale doon wax ne daara dafa naqari, dafa daara ji daa dàq, maanaam kër baayam daa dàq daara ji, waaye kër baayam dàqul daara ji. Am na ci kër yoo xamante ni sama mel ni sama kër yi, daara ji moo dàq seen kër baay. Mu defar daara jooju, ñu ne déet, mu defar jeneen jumaa ci wet gi. Jumaa joo xam ku nekk xam ne jumaa moom fi ñu toll ku koy summi ku nekk, am na ñoo xam ne ay ati at lañ koy summi, ay at. Am na ñoo xam seen daara fi ñu toll 30 at, seen jumaa àgg na 30 at, ñoo xam ne seen jumaa 10 at, am na ñoo xam seen jumaa, waaye mel na moom moo liggéey jumaa ji ci loo xamante ni mel na at la mu defar ko. Jumaa yi gën a mucc ayib ci dëkk bi ci la bokk, gën a seer, gën a am qualité, gën a méngoog jamono. Moom it mu defar ko ngir ñu ci jaamu Yàlla. Mu defaat, mu def ko loolu. Ñu ne déet waay, mu defaat beneen école boo xamante ni école buy jàngale arabe la ak français, doon loo xamante ni daanaka mën nañ ne lu mat 10 pàkk wala 10 pàkk ak nangam ci biir dëkk bi nga def ko, nga jël ko, nga jox ko Yàlla. Moom it nga defar ko ba mu mucc, xale yi tàmbale di fa jàng. Mu ne lii tamit boole naa ko ci li nga xam ne mooy alali Yàlla, li Yàlla moom. Kenn du ko donn, amul ku koy donn, amul ku koy, te dana fexe ba jàng xam-xam am fa, jàng diine am fa, jàng àdduna am fa, waaye jàngaale sa métier am fa. Kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla kii modèle la. Sëñ Maxtaar moom bu ñuy wax modèle, wax dëgg Yàlla modèle la. Bu ñuy wax tànneef fi tamit tànneef la, ni turam wi tànneewu ni la tànneefu. Kon dëgg-dëgg ku mel ni jar na ñu toog yenn saay nag def benn taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi sax mooy nga yëg ne am na ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla lii mu am, am nan fukki ceem, waaye defuñu ko. Te moom mi doone dafa amut xel wala xelam daa gàtt wala dafa amut ay conseil, déedéet, am nay conseil, am nam xel. Daa xam ne commerce yi bi ci gën a dox mooy commerce bi Yàlla. Bu fekkoon commerce àdduna rek, yàq naa ne fële di Cité Fadia wala Dakar wala Almadi mën na ko faa am ay pàkk R+5 wala +10. Waxtu wu nekk ñu wiireel ko mu jëm pànkam, mu jëm ca kontam. Waaye Cité Fadia dafa nekk moom di faj aajo rek. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. La 14 bii nag mu doon def benn tari alxuraan ak neexal dong ya ak sargal jàngalekat ya ak sargal waajuru jàngalekat ya ak sargal ñi mel ni moom wala ñi ko jiitu ci mbir mi wala ñi wone résultat ci mbir mi, ku mel ni Soxna May Laxat, mu ne daf koy sargal. Soxna May daanaka lay jàng ci école am àgg na daanaka la manqué junni bi, li ko manqué bariwul. Ay liggéeykat, ay jàngalekat, ay nangam. École bi gën a wone résultat ci dëkk bi mooy école Soxna May. Te école yi mujj a juddu bokk na ci yi mujj a juddu. Waaye loolu lépp itte ak pas-pas ak pëstéef, lu nekk mën na ko. Waaw, lu nekk mën na ko. Soxna May nag moom wax dëgg Yàlla ñun xam nañ ci moom dara moom it. Soxna May moom kenn lan xam ku mu bëgg la ñaar, muy Sëñ Abdu Lahat ak Sëñ Tuubaa. Maanaam dara luy xeetoo àdduna ak luy xeetoo pouvoir, loolu soxna si moom tàllal di joxe moo ko gën a neex mu tàllal di nangu. Kon bu Yàlla defee mu def lii, nuru Sëñ Abdu Lahat ci xalxan wa xulxan, nuru ko ci bind, nuru ko ci jikko, naru ko ci njàmbaar, nuru turandoom nag mi Soxna May Kubra min ko tudde. Soxna May Kubra moom la woykat ba ne woon ni jigéen ju man cere, man ceeb, xam xaddis, mën a woy, man alxuraan, bind kaamil, kenn Soxna May. Waaye Soxna May Laat mi moom tubarkàlla. Ñu del si Sëñ Matar. Sëñ Matar yàpp naa ne wax dëgg Yàlla li mu def ren sax dafa mel ni day wax ak ay xel wala ay xol, ndax am na yeneen conférence yu fi amoon yoo xamante ni daf koo xawoon a néewal, woyafal ko, ñàkk ko kii ko lool, def ko ci urumu këram rek, toog fa nit ñi jàng alxuraan, ñuy naanaale kafe ak séddale ay beñe ak ay gâteau yooyu. Bu reer jotee ñu wàcc reer. Reer mi si noonu la ko daan def, yamal ko noonu. Waaye bii da ko yëkkati woo ci daanaka ñu àdduna bépp ngir ñu ñëw mu sargal xale yi, ndax loolu dina tax xale yi gis nga sargal ak neexal ay élèves, neexal ay jàngalekat, loolu day tax njàng mi gën a baax. Loolu du puukarewu, du puukarewu de. Loolu day tax xale bi gën a doon jàmbaar, jàngalekat bi tamit ki ñuy sargal mu gën a doon jàmbaar, bu ëllëgee ñëpp xool ci doon. Loolu mooy sargal. Loolu ku ko bàyyi cim jàng xamoo jàng. Ku bàyyi sargal ak fin d'année yi defal ko xale, xamoo jàng, xamoo jàng la doo dem, ndax jàngalekat dañ koy neexal, dañ koy sargal.
Jàngkat bi, xale bi dañ koy sargal, dañ koy neexal, dana tax ñu góorgóorlu. Waaw, sëñ Matar def ko ren. Te sëñ Matar mii kat, bu leen fàtte ne xaritu président Macky Sall la. Ñu bari sax dañu jàpp ne politicien la, waaye Matar, sëñ Matar politiqueul. Wala boog bu fekkoon politique, man ma ne parti mooy l'islam, leader am mooy sëñ Touba. Waaw, leader am mooy sëñ Touba, kon politiqueul. Waaye bu fekkoon ne tey xumbalu ko nii kat, ñu bari dañuy wax ne ah, ñu koy xamoon nañ ne moom Macky Sall jógee moom, yaakaar naa ne du. Waaye sëñ Matar moom jàpp naa ne li mu am du ci Macky Sall lay jóge, xanaa kurusam deram. Waaw, kurusam deram moo ko jox li mu am. Ak sëñ Touba mi wax ne nag moo ko féete fépp, moo ko dimbali nag moom. Moom raxul ndimbali, néewul ñaar la, ñett la, ñeent la, dane sëñ Touba la, sëñ Touba la. Te loolu dana feeñaat ci biir. Sëñ Touba dégg ngeen ko mu ne day woo benn xaritam bu tudd sëñ Fallou, ne ko man nit ñi dañuy wut xaalis di sant, man damaa am xaalis di sant sëñ Touba, di sant sëñ Touba, ndax fam ma jëlee nekkoon naa ay dëkk yoo xamante ni jàpp naa ne waxuma la réer, waaye sama cosaan sax dootuma ko xamati. Kon bu ma demee ba sëñ Touba def ma nii, melal ma nii, man su ma amee dara ci ngor, am dara ci diine, dinaa ko delloo. Mooy la turandoo soxna May mee waxoon rek, soxna May laat waxoon, soxna May Kubra dafa waxoon ne Maymunatul bintul Xadim war na la foo toll di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara. Sëñ Matar moo tax bu amee dara dara ci ngor dana sant sëñ Tuuba, ndax li ko sëñ Tuuba defal dafa rëy. Waaw, ay junni yomb la, ay jinne yomb la nga sant jenn, waaye loolu doo asaar ku sant jenn, ay junni yomb ko, ay jinne yomb ko, loolu moom war ngaa sant sëñ Tuubaa. Lam ci waxaat nag lu am solo la, lu jar a bàyyi xel, ne leen man duma sàmba àllar, ñi muy dimbali daa bari. Nit ñi nag boo dee joxe xaalis ñu jàpp ne yow ab sàmba àllar, déedéet, fekk na day liggéeyal sëñ Tuubaa, day liggéeyal sëñ Tuubaa, day jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, di dimbali nit yi. Waaw, loolu dafa xam moom. Barki démb wax naa ko, nee naa ko ñi nawet bi ñi ngi toll ci waxtu nawet fi ñu toll, waaye jàpp naa ne ñiy jël seeni jiw di ko suul ci suuf gënunu laa dal xel te ëpp nu la yaakaar it, ndax yow yaa ngi liggéey ci alxuraan. Te sëñ Tuubaa waxoon ne sama tool, ku bëgg a xëy sama tool xëyal ci alxuraan. Yow nga xëy di ci gont far lépp nga def ko. Sama taarix naa bu doon puukarewu yomb na ko lool, yàlla defal na ko tawféex, ndax jagleel na ko bind ba ku ko xool di nga ko bëgg, waaye yàlla jagleel ko mu am wërsëg. Kooku nag wax dëgg yàlla moo tax mu ne ah léegi de neex naa ma bokkal. Waaye loolu ànd ak loolu lépp, yàlla may ko wér, may ko wërsëg, may ko ñu koy wër, te taxul mu def luñ koy wëre. Waaw, yàlla may na ko wér, may ko wërsëg, may ko ñu koy wër, waaye deful luñ koy wëre. Sëñ Matar, jërëjëf. Bokk na ci yu kàddu yu mu fa yëkkati nag, ndax nag sëñ bi boroom xam-xam mi dañuy wax ne góor goo gis am na jigéen ju nekk ci wetam, ñu nekk ci wetam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax histoire am mun koy nettali, faaw ñu tudd Xadija wala ñu tudd Soxna Aysa wala ñu tudd nangam. Moom mii nag wax dëgg yàlla dafa am jigéen yu ñu tedd yu ko yàlla booleel, ñu cërëb sëñ Tuubaa, muy soxna Ami Mbàkke mii nga xam ne sëtub sëñ Fàllu la, sëtub sëñ Masàmba la. Waaye mu tagg ko taggin woo xamante ni jàpp naa ne nag leçon bi gën a rëy moom ci jigéen ñi jële ko fa moom bi moom la. Sëñ Matar àggul fu muy taggee taggil neexal wala di propagande wala di def dara, day rek fu dëgg ñëwee ci moom mu wax ko. Te it lii dafa wér, dafa ndax nit sëñ bi ku lay jàppale di sonn guddi bàyyi léppam te yàlla te soxna mi ku ko xam buñ ko waxee lii da ngay wax ne sax am na lu des, da di weneen tagg da ko mënti féete kaw, sa borom kër tagg la, keneen di la tagg bu féete kaw mu mënul am. Waaye nag alhamdulilah, ku xam waajuram itamit di sëñ Moustapha di nga xam ne wax dëgg yàlla sëñ Moustapha moom doomam nii la leen yare. Te daara jooju lu kii maanee nga ca daara ja la am ko waxoon ne sëñ Daam Abdourahman jàngal na bàyyi, jàngal doom, jàngal sët, waaye daara ji jàngal nañ fa bàjjan, jàngal fa doomi bàjjan. Caatum sëñ Moustapha fa la jànge. Te barki démb bi ñuy wax ne doomi sëñ Ahma mi xalifab sëñ Massa, sëñ Moustapha Massamba moom it mokkale na fa. Kon jàpp naa ne daara jam ngay war. Soxna mi nag doon koo xamante ni wax dëgg yàlla macha allah, macha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jigéen su wooroo waru kooram, natt asaka, sàmm boppam, bu faatoo dañ koy ubbil ñett Juróom-ñetti bunti àjjana, ko seetal bu la neex nga dugge ca am ngërëm sàmm. Te loolu moom wax dëgg Yàlla, ndax borom këram taggu ko rek ci ne dafa taaru wala dafa silwis wala, waaye daf koo tagg ci day sonn ci daara ji te day julli guddi. Man sax sama bopp daf may soññ guddi, ndax su ma xoolee lu mu teel teel fajar dama koy gis mu sukk yor ab deram kurus di julli. Laa ilaha, allahu akbar. Loolu nag nga dégg ci lu bari. Sëñ Fallu mi maamam moo tabax jumaa ji. Waaw, sëñ Fallu moo tabax jumaa ji, bind kaamil. Yonent bi salaa salaam na ci soxnaam koo xam ne daf ko yéwénaloon, bàyyi woon. Suñ borom moo wax ne ko jël ko, yaakaar naa ab sala ne ko jël ko, ndax day naafile guddi, ku mën a naafila la. Kon buñ la taggee ne la yow da ngay naafile, da ngay julli, da ngay sujjoot, ak sa mbokk moomu soxna musli, kii di sëtub sëñ Murtala, kii di sëtub sëriñ Fallilu ak sëñ Masamba, te Yàlla macha Allah. Moo tax mu ne moom génnut sëñ Tuubaa, moom alali sëñ Tuubaa la. Ku génnut sëñ bi nag moom yëfi sëñ bi rek ngay def ak li nga nàmp ngay génne. Sëñ Matar, Yàlla na ko Yàlla fayal. Lii nag jàpp naa royukaay la, exemple la ci ñi am alal ak ñi mën a def sëñ Tuubaa dëkk bi. Ak jàpp naa ne ku ci nekk war nga cee bay sa waru gar, la nga mën nga def ko. Liy mokkal, xoolal ëllëg yomal xëyam ñu woola ñu ne xale bii ci yow la mokkale alxuraan. Loolu lu ko gën a doon. Xale bii di yéeg di jàng, ñu naa ko jàngal, muy yéeg escalier, ñu naa ko jàngal, demal ci àjjana ji gën a kawe, muy dem mu geestu xool àjjana ji gën a kawe ne fii li tax ma ñëw fii, sëñ Matar Jenn ma doon jàngal alxuraan, ci daaraam laa jàng ba agsi fii. Laa ilaha illallah. Sëñ Matar dem foofu, ñu ne ko kaay ñu takkal la fi ay médaille. Xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu. Ba noppi nga defaat waxfu. Waxfu bokk ci yi gën a gën a gën a gën a nga xam ne tey gis nga waxfu li muy jariñ. Loolu jàpp naa ne ba léegi ñu bari xam waxfu. Ëllëg yomal xayaam, yonente bi dane boo faatoo ñett la si jëf ji nga jëfoon, teen boo bënnoon wala koo jàngaloon wala ay doom yu baax yu lay ñaanal. Xanaa doo wax ne doom yu baax yi ñooy ñiy def un an bu nekk ñu ne tey la fi paa bi bàyyi ko woon wala nangam. Waaye boo amee loo xamante yaa ngi koy def, bàyyi woon ko fi, loola doon ab robinet di xelli, jumaa ji ku ci julli nga jot sa wàll, daara ji ku ci jàng nga jot sa wàll, xale bu ci mokkale nga jot sa wàll. Loola di la fekk bis bu nekk mu doon promotion boo xam ne kenn mënatu koo dagg kenn. Yàlla na ko Yàlla defal sëñ Maxtaar. Ñi taxaw fii nag di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.